Loo fee tegu sa bët rek nga ne amul wala gisuma ko, dafa am. Fii luñ fi wax rek dafa am. C'est juste que ni dafa am ñoo xam ne sutura Yàlla la ñuy demee. Duñu toog ne sama jabar daf ma doon fanaane dóor démb, wala sama jabar daf may toroxal, wala sama jabar daf may li. Dañuy toog muñaale ko. Loolu mooy waral li père wax.
Mais comme yaa ngi ci thème
Di nga may
Mbaraan jeeg bi xaaral
société,
ci mbaraan bi laay ñëw nii, ci mbaraan bi laay ñëw, may ma may
rek, bàyyi jàmbur Sophie, bàyyil jàmbur.
Bu leen ko wax
ma may ma ci
Waaw,
Ñi
li mu tudd,
j'ai une
ngi ñëw, ñi ngi ñëw.
mbaraan bi laa jëm.
petite question pour Nana.
bu leen ko wax li
Nana,
May ma ma ñëw.
mu tudd.
waaw Nana, j'ai une petite question.
Nee na mbaraan amul.
Wax dëgg la ne am na góor yu jigéen yu noot seen borom
Ke dëgër bopp.
Astafurlah, nee na mbaraan amul.
kër. Weddiwuma père, mais dama ne ko ndax daf lay noot ba mu egg ci njaboot bi, c'est-à-dire yow mën nga bañati am baat ci moom mi sa soxna, mais xale yaa leen jur ci sa geño comme Macky niñ koy
Bah oui, mooy décider bu xale yi di génn sax duñ la tàggu.
Voilà, pour te dire que tellement que daf lay noot.
waxee.
Gis nga xale yi tey boo leen tere woon, bu dañ naan nañu xaar suñu yaay bu ñëwee
Waaw. Ok.
Suñu bàyyee ñu def. Nanaa ñëwal ci mbaraan gi ak papa, ñëwal ci mbaraan gi ak papa.
daf ñuy def. Donc loolu dafa am, dafa am. Donc pour wax ni rek mbaraan bi, Safia, xale jigéen dañ koy pare. Ah, tabaski buy ñëw nii dañuy natt période bi un mois avant, commencé dajale seen far yi. Da ngay am faru tailleur, moom ngay sëf ñaw bi. Am far boo xam ne waaye joo xam ne leer na ni kii dafa xaw a yambaambaay, moom ngay jox daal lu yeeg yooyu. Ku ci nekk da nga koy natt.
Bambaay
Léegi cheveux bi ba cosmétique, waaw,
Waaw, koo xam ne ni daal dafa kii cheveux bi nga xool tey jii nii kii
yi dañoo baax rek.
cosmétique, waaw,
nii war naa mën a am, mun naa am moom cheveux wala yooyu yëpp.
waaw.
Te yow ñoom duñ ko tuddee far de, boo waxee ñu ne non, ay prétendant lañu, far la, ay mbaraanskat
Waaye prétendre.
Booleeg soo ñëwee sa ndey nëbbal la,
la. Waaw, maa ngi ñëw
Xaaral da dina ci yegg si.
sa ndey ci boppam nëbbal la, waaw.
ci sa ndey. Léegi père, ku ci nekk ci ñoom da ngay fanaan ak wax ak ñoom WhatsApp ak lu wér.
Doon ndey joo xam ne lu ne mën nga koo nëbb, lu ne doon ndey joo xam ne lu ne mën nga koo nëbb, waaw.
Waaw papa, dañ bàyyi nanaa mu yeggale nag. Xam nga yow tamit nag tamit da ngay tooñ. Ah nanaa yeggaleel.
Damaa xam li may wax.
Donc Sophia, je disais, yow bu ñu àggee ci période boobu noonu, Sophie, dañuy commencer di ko natt.
Ñu ne du ma wax,
Tabaski dañ koy natt, feet yi ci la ñuy am faru lii, faru laa, faru laa. Dañuy dajale cinq yu dëgër.
man du ma ngaaka de,
Kii bu coupé kee woote, kii coupé kee woote.
billaay du ma ngaaka,
Bu ñuy waxtaan ak yow dañ lay jël di la junju tabaski. Ah, waa feet bi nag loo ci nar, loo ci lii, loo ci laa, loolu yëpp ñu ngi waajal. Mais xam nga lu ciy dommage mooy xale góor yi dofuñu. Déjà rek bu tabaski bi di ñëw
billahi.
Dafatuñu.
dofatuñu. Bu tabaski di ñëw ñoom dañ naan doxaan yomb na instant bi. Rarement ngay doxaan jigéen mu ne la déedéet, parce que période fête la ñu nekk.
Dëgg la,
Doyluwuñu, seen salaire doyu leen.
ñoom xam nañ ko, xale yu góor yi.
Dañoo xam loolu. Léegi nuñ koy defee? Nu neen.
Ñu sànni seen mbaal géej.
Waaw
Waaw, dañuy commencé di rëbb. Ni xale jigéen ñi di rëbbee, góor ñi tamit noonu la ñuy rëbbee.
waaw waaw
Tànn xale bu jigéen bu mel ni per, koo xam ne leer na ne kii nii feet ba feet rek nga ko mën a am, parce que ay soxlaam da ko ëpp doole.
waaw waaw
Aha.
Nga ne ko naat daal di koy teg. Di ko woo, fekk ma, fekk ma fii, fekk ma faa.
Mooy gelu feet ki ngay ànd ak ci sa nawle, gelu feet
waaw.
Bu waaw, faru événement ni mu amee gelu feet noonu la amee.
moom la ñuy wax gelu feet. Ñoom góor ñi moom la ñuy ànd ak paraître bi ci sa digg nawle yi. Waaw, ba pare naan la bul wax nag, parce que ñi ci dàq mbaraan xaaj bi yëpp généralement si bi bopp bi noonu mooy parfois bele bet. Donc dañuy ànd ak yow, choisir la ba pare ne la bul wax de, bu ma toogee ci copain yi bul ubbi sa gémmiñ de, noppil de.
La kaay ma wax la, pour ñiy mbaraan na, pour ñoom ñoo gën a muus ñëpp, parce que mbaraan pour nga def ko il faut nga muus, technique la.
C'est ça le problème exactement.
Fen dëgg, fen boo xam dafa war a jaar yoon, ku muus a koy def. Donc ñiy mbaraan ñëpp a muus ak ñoo moom.
Loolu du yeewute de, du yeewute de, wallaay du yeewute doom.
Non, comme di nga papa, maanaam ni ñuy def ba boo coupé
Non, mbaraan
Ni
tactique bi.
kee woote, tactile bi, tactique bi xale jigéen ñi jël pour mbaraan loolu, il faut nga xaw a moŋ tuuti.
ñuy def ba lekk kii, waaw waaw waaw,
Boo moŋ mais doo ci rëcc.
waaye doo rëcc, waaye doo ci mucc, doo mucc.
Looloo ci garaaw, parce que gis nga
Wala soo muccee ci kii mën ngaa rëcc waaye doo raw.
da nga dul mucc sax papa, parce que
Non, encore que Nana
Ah kay di nga rëcc, mën ngaa rëcc waaye doo raw.
génération bu ñu nekk.
Rëcc bokkut ak raw. Mën ngaa rëcc ci kii nga dem fa fëgg sa xottu bopp, dara du am, nga lekk ab xaalisam jàmmam, waaye ca kële doo rëcc. Soo amee ndey joo xam ne nag lépp xam na ko ci këru àddunaam,
yaa jee ca gën a sonn.
Taadu de.
lépp sa ndey xam na ko, nga xam ne loo indi mu gas ba mu xóot daal ci dox ab tànkam, góor gi ñemee tuta wax dem na retraite,
Dëgg la,
Dëgg la.
benn soxna la yor, ñu noot ko, bënn nañu bakkan bi yeew ci ak buum. Doon meer yu pànk yooyu nga xam ne bënn nañu si, am na ay meer yoo xam ne soo leen jàngaane juróom-ñetti bënn bënn mi ngi seenu nopp.
Waaw, yooyu dafa xewoon nag.
Waaw, dafa xewoon, am ci sax meer yoo xam ne bënnoon nañu seeni bakkan ak yooyu yëpp am na ay meer yu daa takk ñetti bëñ, ñetti bëñ, doon ay meer ah.
Bañu xaalis yi, bañu xaalis yi.
Kon papa, mais mère yi daan nañ def loolu.
Barke borom Tuubaa, meer yi kooba yu pànk, ay meer yi kooba yoo xam ne lu ñëw ci kër gi nu encaissé daat ne pat daat toog noppi, ànd nag ci seen waawi doom di
Ok, ok.
dëgg la.
ko protéger.
Waaye yéen kon ab mbon yàgg na ci mim réew, soo
Mais
Dëgg la.
Non
donc man ma àggali foofu rek papa.
mbon yàgg na ci mim réew, parce que day toog naan démb ak kon démb ak barki démb moo amoon borom bakken yooyu ñuy bën ak borom
ah, dama ne
Téye ko foofu rek, téyel ma foofu ma ñëw.
jaaro yu rangale. Ah
barke borom Tuubaa Mbàkke,
Dëgg la.
eh
li ko dalee rond point Colobane ba ci magasin Témoin bu jum, ba keroog ngay dem ASC bopp terrain basket ba wër wëndeelu, amul kër gu ma ci xamul, amul kër gu ma xamul ku fa dëkk. Ba kër ñoom Pape Gane,
D'accord, nanaa yeggaleel.
Donc ma
Ba kër ñoom Pape Gan, fa la Pape Gan.
Yaa ngi tarxiis de.
Tarxiisuma, fa la Pape Gan.
Bàyyi loolu.
Maa ko yar.
Bàyyi affaire HLM.
Comme nee nga noppi naa, man waxuma kenn.
Correction bi.
Waxuma kenn HLM de. Waxuma kenn HLM.
Jëmm ji xam na koy mama.
Ayca.
Zéro faute.
Waaw.
Ah, ji ñu ma la dara, mamaay sax.
Yaay waxul ak yow yaay.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, waxuma.
Yow nana eggaleel. Ñi laa dundeeg sama yaay.
Non, vraiment maa sonn.
Man sama yaay dafa sëy, ma juddu fekk ay sëy.
Nana, s'il te plaît, yeggaleel.
Du ma jël góor di ko noot. Xaw ma loolu, yarewul ma ko.
Dëgg la.
Non, bien sûr.
Dëgg la. Donc Safia, ma nekkoon nag ci
Xaw ma it ay mbaraan ndax ñun suñuy jamono mbaraan amutoon.
Yaay nag Yaay waxul ak yow nag, yaay nag quand même.
Sa baay lay jox loo sol wala sa yaay Non, kii laay waxal, dama ko ne.
Waaw, bàyyi ko mu yeggale.
Ñun suñuy jamono dañuy waxtaan la rek. Waxtaan la, suñuy jamono amutoon mbaraan laa la wax ñun.
Waaw.
Waaw, danoo yar boo xam ne ñun fi ñu juddoo diggante Mbàkke Tuubaa la.
Yéen seen jamono zéro faute, mais ñun dañoo nekk ci jamono joo xam ne nag malheureusement, may ma rek ma àggali, may ma ma àggali.
Xamuñu Mais mbaraan gi Koo ci mbaraan mu mbaraan la.
Waaw, fa laa jëm, moo tax moo tax Ah.
Jóg ci àdduna nen ni. Mosu fee jóg mbaraan.
Ah.
Lan mooy mbaraan ci olof? Tuuti mbaraan bi jógee mooy lan? Mbaraan mosu fee jóg de ci àdduna.
Waaw.
Defin wa moo bokkut ak defin wi. Ndax defin wi actuellement lan la? Collection.
Dëgg la.
Da ngay collectionné. Li nga wax léegi collection la. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi far ko ci nekk war ngaa mën a lekk ci moom dara.
Dem jaay ca marché
Mën ngaa mucc ca ñoom ñëpp.
Déedéet.
Lam xam.
Mën ngaa mucc ca ñooñu ñëpp.
Baa ba ngi école.
Joxe katu 150 000 bi ak 200 000 bi, mën ngaa mucc ca moom.
Ba pare papa sax ma dolli la ci rek, ma mën a ma àggali foofu noonu. Tey jii nii jigéen bi nga xam ne day mbaraan, bu kii wootee kii coupé, ku ci nekk mi ngi lay da leen di sax jaral li papa wax dafa am importance te bàyyim ci xel. Da leen di jaral ñu ut mère yaayu fictif wala tey jii nii dem ci seen yaay nee ko man de yaay daa am koo xam ne fan dama koo kepp, est-ce que doo ma jël rek nga nuyul ma ko? Pour moom da yow yaa ngi nax xale bu góor bi naan da ngay dalal xelam. Xam nga parce que sama yaay de boobu ba tey mu ngi dégg say wax, yaay ji nekk complice loolu. Woo na ay yow yaa maa ngi dégg yu baax yi ngay def, yal na Yàlla mottali seen diggante, fekk ni araam dara woo safu ko ci li ngay wax. Moom li ko intéressé mooy xar mi na dugg. Mais Safia, leen mooy danger ci loolu mooy góor ñu defatuñu, mayeetuñu 150 000 gratuitement ci ñu ci bari bokk.
Ñu koy maye de.
Non, ci ñu ci bari, du ñëpp xam nga.
En gratuit, ah waaw, déet déet, moom kay.
Góor kay mi ngi maye sax million ci ay conditions, mais ñu ci bari mayeetuñu 150 000 ci dara. Danga la naan carrément fekk ma bërëb sàngam Ma jox la sa xaalis.
ma jox la.
Boo nooyee bopp nga fekk ko bërëb sàngam te lu mu di nga ko jox, moom tamit da lay jox. Noonu lay demee, qu'on se dise la vérité. Ñu ci bëri.
Lan ngay gën a gis généralement sax? Loolu ngay wax noonu yëpp, àdduna dama koy wax fii lépptoo faytoo bi ci gën a graaw mooy ñi ngay maraan ñëpp Sophie, ka nga cay nopp dëggantaan.
Moom keneen lay
mooy fay tel, déedéet, mooy fay téléphone am.
Dëgg la.
Perruque ba nga jëndee 300 000 da nga koy mujj sànni di jooy ci sa mag yaay. Parce que kan la mooy leptoo faytoo, da ngaa mbaraan cinq. Ki nga ci nopp, ki taxoon nga doon mbaraan pour defaru, généralement sax boo xefee parfois du la jox. Day fay téléphone am ànd ak ka mu nopp.
Sophie, loolu yow.
Loolu mooy àdduna, leptoo faytoo. Léegi nga mujj woon ak keneen ki nga xam ni moom la ñuy woowee roue de secours.
Mais xoolal Sophie, loolu kan ngay condamné? Parce que ñu bëri ñu ñuy mbaraan en général ay hommes mariés la ñuy nekk. Yow benn jigéen xam ni mu woddoo rek dalay jaral ngay joxe 150 000. Rarement, rarement, très rarement ngay gis koo xam ne day mbaraan célibataire wala genre yooyu, dañ naan homme marié mpaa yi yooyu noonu, parce que lan la, ñoom ñooy génnee xaalis.
Maintenant soit logique quoi. Yow nga am jabar ba pare tu donnes 150 000 pour xam jigéen.
Non, mais da leen di ko jaral. Du question de xam jigéen bi de, du leen du question de xam jigéen bi de, mais xemmem la. Sànq ba xemmem.
Am na ay
xemmem xam na da leen di ko jaral. Xemmem la, da leen di ko jaral.
40 000 sax.
40 000 ak leneen ak leneen da leen di ko jaral. Juste parce que lan la? Wallahi azim.
Ay gune yu ndaw.
Lu wér.
Ay sa ay morom lañu.
Dëgg la.
Ndaw. Mais après am ñoo xam ne.
Ah donc société bi war na am aussi ay psychologue. Parce que nga bàyyi jabar ci kër, mu jaral la pour xam jigéen nga jotaat 50 000. Parce que kon société bi soxla nañ ñuy saytu xel.
Xoolal lu ñu loolu du xeex, du xaaj du jeex. Sophie, Sophie, da ngay nekk ci koñ.
dara dalu leen.
Xemmem gu bëri moom papa. Après di rax na ci.
Sophie, da ngay nekk ci koñ. Jigéen bu mel ni per di la fa romb chaque jour. Nga koy yeeru pour événement, nga xam ne ni kii événement da nga koy am. Événement di jege si nga doxaan ko. Mu ñaan la xaas, nga ne ko fekk ma bërëb sàngam tax, parce que ay at yaa ngi koy yeeru, mu fekk la bërëb sàngam nga def ko li nga koy def, yëkkati xaas jox ko. Dafay bari. Dafa am yoo xam ne
Mën nga koo def li nga koy def te doo ko jox dara.
Dëgg la, wala exactement.
Kee di mbaraan, yow ngay acheter du sexe, ngeen baal ma. Yéen ñaara yam.
Mais Xoolal, c'est malheureux, mais ñun ci société boobu lañ nekk.
yaa mbaraan kat gi.
Xam nga suñu société, li ngeen di wax yaa prospère mooy li nga xam ne c'est l'idéal, mooy li nga xam ne c'est normal. Mais fii lu fi normal aussi il faut ñu teg ko ci table bi, te loolu dafay am.
Mënuñoo toog rek di raay raayal ne lépp normal te alors que lépp normal.
Da ngay nangu ne am na lii ma la
Lii dafa am.
Góor comme jigéen loo bëggul ñu def la bu ko def sa morom.
lu bëri dafa
D'accord.
Loolu moom d'accord nañ ci, mais mbaraan bi dafa am.
Laataa ñuy ñëw ci Prosper ak maman Aïcha, 88 4 628 89 90, 88 628 28 28. Da ngay mën tooñ nag yenn saay. Salaamaaleykum.
Wallaay tooñu ma, damay waxtaan rek.
Jox leen ma téléspectateurs yi ci serveur bi laataa ñuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy vidéo Ben Benoît, mu ngi aux États-Unis. Moom itamit participation dañ koy xaar ci émission bi tout le temps, donc nañ ko am léegi léegi. 88 628 89 90. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Soxna si, noo def?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Waaw, déglu ma directement ak sa téléphone, nga bàyyi télé bi wala nga sori ko tuuti rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, naa def?
Sëñ bi, maa ngi sant bu baax a baax.
Yow la Safia, non?
Waaw, man Safia laa tudd.
Oui. Maa ngi kontaan seen émission bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, kontaan nañ ñun itam.
Maa ngi kontaan, Espagne laay woote, maa ngi toog di seen émission bi, xam nga rek.
D'accord.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga wax sa xalaat.
Si ah, paa bi moom li mu wax moom dëgg la moom. Fam bi toog nan la tudd?
Nga ni papa li mu?
Papa moom li mu wax dëgg la moom, parce que xam nga temps bi, xam nga rek, xale jigéen ñi moom dañ yaakaar ne gars yi rek, xam nga.
Dëgg la.
Parce que xam nga rek ñoom dañ yaakaar ne góor ñi rek, xam nga ni ñuy xalaat daal.
Dëgg la.
Parce que période bi mu toll nii, xam nga rek, sama kii moom ku si nekk da ngay jéem profité. Ku si nekk da ngay jéem profité say morom. Te àddina du noonu, parce que dëkk bi dafa naxari naxari boo xam ne ku si nekk am na loo doy. Waaw.
Dëgg la de.
Wante ku si nekk rek war na xam ne ku si nekk am na lu mu enu daal.
Ayca, dafa mel ni dem na. Ñu jël keneen. 88 628 89 90. Allo, bonsoir. Allo, allo.
Allo.
Ñu jël keneen, papa, kooku.
Allo.
Voilà.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, soxna si, maaleykum salaam.
Wàññil sa volume mu télé tuuti rek, comme ça ñu mën a déggante bu baax. Waaw, wàññil sa télé.
Allo.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, ayca, ñu ngi lay déglu.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, soxna si.
Mais awma retour de.
Waaw, c'est parce que da nga jege sa télé, da nga jege sa télé torop, da nga koy sori, comme ça nga déglu directement ak sa téléphone, d'accord?
D'accord.
Allez-y, on vous écoute.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaye yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér.
Mais man maa ngi rafetlu seen plateau bi.
Merci beaucoup.
Seen émission bi dafa am solo trop trop trop.
Merci beaucoup.
Waaw, mais man nag borom rasta bi daf maa neex nag, xaw ma nu mu tudd.
Kan moo la neex?
Borom rasta bi.
Borom rasta yi. Sophie la tudd.
Waaw, je l'apprécie beaucoup.
Elle s'appelle Sophie Gueye.
Merci.
Voilà, et donc je voulais participer ci émission bi. Man Paris laay wootee.
C'est vrai.
Man pour man fête tabaski sax dafa xeewi. Ma xalaat bokk. Waaw, li ci dagan mooy jënd xar nit daal, dang lu la Yàlla may daal danga ciy doylu. Man sama xalaat daal.
Dëgg la. Madame, yéen généralement ñoom dañuy def farata bi rek, Sophie, ku ne delluwaat ñu nekk extérieur, voilà.
La plupart du temps sax dañuy liggéey jour Ouais, 88 628 89 90. Ayca, ñu jël Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi sant bu baax, sama crédit barewul nag.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Damay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, Père Mbaye Ngoné na bàyyi soxna si.
D'accord.
Ndax nit kenn du ko wéer ci miir bi.
D'accord.
Doomu aadama boo gis am na ayibu boppam.
Dëgg la.
Na ko suturaal, lii baaxul. Ku baax la nag, soxna si ku baax la. Dama koy seetaan, sama yaram dafa daw.
Lu xew?
Na bàyyi maman Aïcha ngir jëmmi.
D'accord.
Lu xew?
D'accord. Aïcha, dara xewul, papa. 88 628 89 90, nañ jël keneen.
Man kii sama xarit bi ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Man defuma sax lu may sutura, lu may suturaale man.
Waaw, ba pare mu naan nun la suturaal.
Salaamaaleykum.
Bàyyi ki ngay collé motif. Bàyyi ki ngay collé motif, kii ñoo bokk bàyyi.
628.
Ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk
Man maa jéemul dugg sax seen diggante yéen ñaar, ngeen may boole di ma fete. Du ma ko nangu.
Kii ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk dëkk.
88 628 89 90 88 628
Jotewuñu dara. Mu bëgg koo accuser naan bàyyi ki nga danga koy sutura.
Yéen a bokk angle.
Waaw.
Yéen a bokk angle.
Bul indi histoire. Waaw, moo dañ koy sutura kii.
Ñoom ñaar
Ndeysaan, li ngay def ak man pour moom dafa yaakaar.
Waaw, dafa yaakaar.
Man nit ku bon laa koo xamoon.
Déedéet, déedéet.
Moo tax may làqatu ak yooyu, moo tax muy wax loolu.
Déedéet, ñoo bokk lépp.
Mais du loolu.
Barke borom Tuubaa. Waaye continuer ci émission bi, maman Aïssa.
Dañuy waxtaan ci maire yi nu ñuy réagir par rapport ak seen ay seen ay doom.
Maire yi
Léegi xam nga nan la ñuy def? Dañuy dem jëli contribution wu sa xarit Ben Benoît. Après ñu dellu si daal di déglu Prosper, mais bu ñu jógee ci benn dañ lay jox.
Ben, waaw.
nga tojal ñu li benn wax.
Même léegi mais Léegi yoon wi ubbi na li léegi.
Na ko ñeme.
Lan moo tax yoon
Jox ko ultimatum, parce que kii damaa yaakaar ne il faut nga booster Il faut nga booster ko.
Lan la dafa nangoo tur ñëw wala? Lan moo tax
Emaayu yow yaa père lu mu nekk yow la.
Soogay ñibbisi.
Yaa nga ni lan?
Di nga jey gaana ba mu emaayu père lu mu nekk yaa ko may ci biir plateau bi.
Ah mais sama papa la nag.
Koo fi tooñ bu nu
Sama papa la, à l'aise, bàyyil jàmbur. Nañ dem xooli Ben Benoît et on revient juste après.